Nga ne ko boobu nag kenn ko tudd du ñee nga xam ne lu nguur dendale Serigne Touba dara ci melo yooyu ngir wóolu gi wóolu Serigne Touba ak fonk gi fonk Serigne Touba. Dogu gu rëy boobu mu amee moom Cheikh Abdou Lahad ci njàmbaaram. Xoolal bi ñu yokk jumaay Touba wax milliard ak 500 millions, muy 1 milliard 500. Jamono boobu dañ ne Cheikh Abdou Lahad xamul xaalis ndax milliard mënta bal. Te li gën a yéeme ci Abdou Lahad mooy lu mas a yittewoo moom lay laaj, te ba matee du laajal. Te Sëñ Abdou Lahad da daan gis mu laaj mu mat ba noppi mu génnaat ne liñ doon laaj mat na. Xoolal loolu daan def, li ñuy laaj mat na. Bu fekkee ne indiwaat nga leneen ni lam lay wax mu ne li ko taxoon a jóg de mat na, xanaa ñu dencal la ko ba leneen, baa nga téye ko ba leneen ndigal ñëw, waaye li fi ñëwoon moom li taxoon di ko laaj loola mat na. Tey bëgg gi Sëñ Tuubaa, Cheikh Abdou Samad Sëñ Sohaybu bu mu baax mii damaa mas a wax wenn bayit, mu ne ma kan moytu yenn bayit yi ngay wax, ndax boo toppee sa bëgg gi Sëñ Tuubaa wala nga topp yëf yi da nga accéléré ba fi loo xam ne dana ëpp, ndax li nga denc ci sëñ bi dafa ëpp. Daal na ma fekk ma fekk ko ci këram gii ci kii bi ñuy waxtaan, ma tudd ko aw bayit rek mu daanu, daal di départ ak oto bi dem, ma fekk ko ci kër gi rek mu daanu jël bu metti na ma. Ana foo jëlee bayit yi? Ma ne ko man kay xaw ma ko, damaa jékki-jékki rek xam ko. Yàlla xam ne noonu la demee ci man. Billaahi, barki Xaadimu Rasuul. Ma ne ko damaa jékki-jékki rek xam ko. Mu ne ma bayit wii de ak góor ma ko jox indi joxoon ci béréb sàngam, ma indi ko keroog yët ko suñu daal ci guddi gi. Nee sëñ daal keroog sëñ Mouhamadou Mamoun Niang mii la woo. Nee na tekki weere na ko niit, sëñ Modou Mamoun Niang di ko niit. Damay bañ a tudd bayit ndax comme tere woon na ma ko te bayit ba lay nekk daal mu di ko niit. Nee na mu di ko muy rijjil tudd Yàlla ci kaw. Sëñ Abdou Samad nee na ma bayit ni ngay xamee sëñ daal. Nee na bayit woowu keroog bi mu génnee, nee na bokk naa ci man sëñ Abdou Samad maa ko boole ci biir fekk yu sëñ Tuubaa yi ñu ko doon waajaale. Nee na maa ko bokk ci ñu ko dugalaale. Mu ne sëñ Abdou daal li ñu yóbbaale ci fekk ak mbind sëñ Tuubaa kenn xamul nu toll ngir waajalaale ko, nga xam ne yu ngëneelu yu ëpp yooyu ci ay melo ngir bëgg sëñ Tuubaa ak ni muy waajale sëñ Tuubaa. Loolu it taxoon ba ku mën a doon ci àdduna boo ñëwee fi moom, moom Cheikh Abdou Lahad, ngir itte mu faj yitte ja, waaye bu dee leneen la tax a jóg, boo ñëwee fekk fa ku dëgër koo xam ne fi mu taxaw kenn mësu koo mës a yëngal ci dara. Tey jii li xew nii bari, àdduna bi jaxasoo, surtout yoon wi tasaaroo, lu neex nit def. Loolu am na jamono yoo xam ne bu amoon kenn ñemewu ko ci jamono Cheikh Abdou Lahad. Ndax Cheikh Abdou Lahad moom day def discours wax lu leer, te du yem ci def discours wax lu leer, lu ca waraat ci topp da koy topp ba loola war a lijjanti ko ci mat. Ba noppi ñemee nag encouragé murid yi ci dëgëral seen pas-pas, ci wan leen ne leen sàggana fi nekk, waaye ku wut sëñ Tuubaa na ko mag ñi wute woon am ko, ku wute sëñ Tuubaa ni saxaaba yi wute woon Rasulullahi am ko. Loolu daf daan soññi taalibe yi waxtu wu nekk moom Cheikh Abdou Lahad ngir suñu dox yi ñu jëm sëñ Tuubaa mën a mat. Lu mu am ñaata milliard, ñaata million la ñuy dajale Cheikh Abdou Lahad, te bi muy ñibbi àjjana lu mu wax waa këram: du ma leen fi bàyyil alal, waaye naa leen fi bàyyil barke, naa leen fi bàyyil barke. Nga xam ne bàyyiwu fi alal. Keroog bi mu njëkkee tawat, soxna Maymuna daa ñëw jël si ko belal, da ko ne dem sa dëkku baay ba ko doon liggéeyal, kooku de malaaka yi dina la rus du la fa jëlee, ndax la nga fa defal sa baay malaaka yi du la fa jëlee mukk. Xoolal ñooñu niñ mel ci worma ak xam Sëñ Tuubaa ak dayo bi leen jox. Sëñ Abdou Lahad nga gis keroog bi soxna moom i génnee àdduna, loolu Sëñ Abdou Lahad ko mos a def. Keroog bi mu ko tiimee dane: maa ngi waat ci Yàlla bu ma tiimee te doomu Sëñ Tuubaa. Ñaan Yàlla, ñaan ci bakkanam ne du tiimati doomi Sëñ Tuubaa moom Cheikh Abdou Lahad. Xoolal woowu melo. Gis nga keroog bi muy wax naan, bi wax Sëñ Abdou Khadir ne ko bu ñu bëggatee nañ def na suñu bàyyee doon def. Ba Sëñ Abdou Khadir demee daa jël addi yónnee ko ne ko baatu suñu bàyyi bi ñu tudd maa ngi ko jégalu, maanaam baat bi. Xool melo woowu mu mel ak doxin wu yow suñu borom jagleel Cheikh Abdou Lahad. Nekk koo xam ne kurusam foo ko mos a fekk jërëjëf Sëñ Tuubaa lay door, jërëjëf Sëñ Tuubaa rek Cheikh Abdou Lahad. Mas naa ko ne ko su kurus gi ne mu ne ah salaaw da li muy rafet rafet sant ci sëriñ bi rek, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Melo wu rëy wi mu am ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Abdou Lahad ci ak melo. Xoolal tey ci ak mujjëm, xoolal tur yi mu tuddee Sëriñ Tuubaa: Cheikhul Khadim, Cheikh Bamba, Xaadimul Maahi, Xaadimul Bachir, Xaadimul Mustafa. Xoolal yi tur, maanaam ak mujjëm lu mu am soxna Jaara Seexul Xadiim. Moo waral ñii mujj ci njabootam yépp tur yooyu lañ am: Seexul Xadiim, Xaadimul Bachir, Xaadimul Maahi, Xaadimul Mustafa, Xaadimu Nuur. Yooyu tur la dajale, nga xam ne Xaadim nangam yooyu yëpp la dajale, kenn ku ci nekk. Te fi ne li ci gën a yéeme mooy borom tur yooyu, kenn ku ci nekk fi ne mbootum tur wooyu la nga làmbuwaale, mbootum tur woowu nga làmbuwaale. Ñu jigéen ñëpp mu tuddee Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ci war maam Serigne Touba ak fonk ñooñ Serigne Touba yi, jël njabootu Serigne Touba gépp wuuf leen moom Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad moom nag moom ngay jàngee boo bëggee xam dëgg dëgg beru Serigne Touba ci melo biir ak beru Serigne Touba ci melo biti. Cheikh Abdou Lahad nekk koo xam ne même nit ñi nga xam ne am na bis boo xam ne dafa am ku jógee Gabon ànd ak seen Thierno Diouf Lambaye ñëw ci Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad di ko laaj fuur ba dugaloon Sëñ Tuubaa. Mu ne ko fuur ba de nekkatu fa. Wax ko ci ay mandarga ñoo ngi koy tabax sa jumaa. Wax ko ne ko dañoo bëgg sax bu noppee jumaa de nga ñëw jiite si ko, taxawu ko. Sëñ bi xamal ko ne ko loolu du mën a nekk, waaye bu noppee dana ko. Waaye sëñ bi da jékki-jékki di ko laaj bi mu ne ko: Ana fuur ba dugaloon ku baax ki? Tàmbali na taxaa si neen xanaa mi koy bi man xalaa rongoñ bi sottee. Sëñ Thierno ni ko mën na ay Mbàkke, ëpp nañu, ëpp nañu. Muy yëkkati kàddoom ca kaw di fàttaliku loolu. Ba yàgg mu ne ko Mbàkke, soxna si ànd na ko Mbàkke mu ñëw lam bi ma takk xaalis biir la yàgg gi yàgg sawara ko tax a mel nii, sa sawara baay woowu moo ne sa toogaay bii. Loolu gën ko yóbbee àll, gën ko yóbbu tàngoor boo xam ne kenn xamul noonu la, nga xam ne bu toogee rek laajaat ko ngir fàttaliku gi mu fàttaliku Sëñ Tuubaa ak yëg gi mu yëg Sëñ Tuubaa ci doxinu biiram ak doxinu bitteem moom Cheikh Abdou Lahad. Ba noppi ni meloon ci àdduna bépp di ko tudd, bu masaa di toog du laal dara, kenn jotu Sëñ Abdou Lahad ci ak dëddu àdduna. Buy toog day toog fi suuf, boo tàmbalee faxas mu ne ëllëg fii la jëm. Waaw, pour wan la ñàkk gi àdduna ñàkk solo ak ki mu doon moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Yokkal Serigne Touba jumaa ji, andi autoroute Touba, jaamia bii tey université bi Sëñ Muntaxa di tabax te yàlla na ko eggale te ubbi ko te tàmbaliwaat yeneen, nekkoon naalu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Nga gis melo woowu ni mel ak ni muy doxee. Te li gën a yéeme mooy jëmmi Sëñ Muntaxa mii di ko yeggale fi ko Sëñ Abdou Lahad teg ak li mu waxoon ci moom. Ci misaal ko ci xam ba mu koy xam ne raw na gaañu bu yàgg ba ko Sëñ Abdou Lahad di wax moom suñ baat yi. Sëñ Thierno Diaw mu baax mi dana ma Sëñ Muntaxa yàgg naa raw gaañu. Maanaam mu ne ma dañoo daje bitim réew, mu jël guro jox ma. Ma ne ko ah guro, mu ne ma xam naa ne muy wàññi de. Nee Sëñ Muntaxa ne ma xam naa ne muy wàññi de, waaye dama ci bëgg a doore boo rek nga bañ a nelaw, bañ a nelaw rek. Nga xam ne bëtam yi du ko xam moom Sëñ Muntaxa. Te xam-xamam kenn mënu koo jot, ndax mboolem ñi am dimension xam-xam li mu mel ci xam-xam. Benn kilifa dane li ko tax a yéemu ci Muntaxa te doon murit, nee na day dugg xalwa, di dugg xalwa, dugg xalwa, bëgg a gis Sëñ Tuubaa. Ba yàgg mu gis benn bunt bu ne siw leer nañ ñi, bi mu ne tay ubbeeku rek Cheikh Mamadou Muntaxa la gis. Misaal yoo xam ne ñoom dañuy mel ki Sëñ Tuubaa yooyu doy la. Tey mu ñëw ne mooy yeggale naal woowu Cheikh Abdou Lahad naaloon ak lim am seq ko ñoom ñaar. Cheikh Abdou Lahad doy la woon ko ci melo yu biir yooyu, melo yu biti yooyu. Cheikh Abdou Lahad yëngal yi nga dégg yëpp amutoon ci jamono. Fu ne waay ber fa sa bopp, kocc kocc fa sa mbooloo, di wut ku la gëm ak ngay am looy incarné, kenn musu ko ngeen. Ndax moom yat bi muy dóor ci digg bi lay dal. Waaw, Cheikh Abdou Lahad kenn musu ta ñeme loolu, kenn musu fooyee Sëñ Tuubaa ci nangam bi. Loo mës a dégg ñu wax ko, déclaré ko amul. Xoolal bi ñu fi tuumaale Sëñ Tuubaa ci bitim réew, jël xasida Bushra Lanaa boobu nga xam ne ñeneen bokkul ak Bushra Lanaa xad ataana juudu wal karam wala mastaxal naa suru wóoroo ngi benn Bushra bii sëñ bi bind ko. Bushra bii ki ko bind moo bind loolee faaxal ma ñoom ponti. Tuumaaloon nañ ko ba dugal ko ci biir xasida Sëñ Tuubaa yi ci archive. Bis bi ko Sëñ Abdou Lahad déggee dafa tàng sa bopp tàngoor woo xam ne yónnee ca France bi dem soppi ko, yóbbaale xasida Bushra Lanaa gi def ko fa dindi loola. Mës ta nangu ko teg Sëñ Tuubaa ci benn yoon tuuma wala teg ko ci dara. Jël murid yi teg leen ci yoon woo xam ne nangoo jëf te nangoo liggéey. Tey jii yoon wi ni mu baree, kenn ku ne doon sa kilifa, Gana Messere doon kilifa, keneen doon kilifa, ku ne doon sa kilifa bopp, mës sa am. Ndax war ma ji Ju war ci diggante ak nit ñi def na ko, waaye du tee nag ku ne fa nga war a taxawee Cheikh Abdou Lahad Mbacké woon la yoon woowu. Kon loolu taxoon te noonu la fokke woon njabootu Sëñ Tuubaa. Am na bi Sëñ Saliou mii war faa doogu Sëñ Saliou nga xam ne da ko fonkoon, mu laajte ñaata gàtt fi nekk, ñu ne ko 15 gàtt, mu ne nañ ko defar parce que Sëñ Saliou dafay war a dogu seen. Waaw, maanaam Sëñ Saliou bi fi Sëñ Abdou Lahad di nekk lépp xamul mbayam, xoolal loolu, xamul mbayam. Sëñ Saliou lu mas a béy noonu la koy takkee jébal Sëñ Abdou Lahad. Sëriñ Souhaïbou am na bi Sëñ Saliou, Sëñ Abdou Lahad mi jaar ca tool yi wax dongo yi ñu defar tool yi yónnee ko ko, nga xam ne Sëñ Souhaïbou yëgu ko, Sëñ Abdou Lahad ko defarlu tool yi lépp, déqi ni ko jël gerte gaag yëpp defarlu def ci yitte. Bi ñu ko waxee Sëñ Souhaïbou, Sëñ Souhaïbou dana da cee am lu ko metti, mu ne li ko ci metti mooy daa xamul ba xam ndax li ko Sëñ Abdou Lahad di doyee yitte ji loolu dana ko matal déet. Ah, mat na ko wala matu ko, nee na looloo ko ci diis ndax mat na ko wala matu ko. Xoolal woowu melo ni mel ci jëf jooju, kenn ku ci nekk ci aw dox yi mu jàngal la ko. Sëriñ Saliou mi nga xam ne nekkante nañ ak Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne nekkante nañ, bu ko ci jël misaal di ko joxe, booy xool Sëriñ Abdou Lahad la mu lay jàngal ci melow dox yi woowu. Tey xoolal comportement bu nee bàyyi laat, bàyyi laat, xoolal mbubbum bàyyi laat fi ne mënoo fexe ba tudde ko utal ko weneen tur. Xam nga dafa am ay façon style yoo xam ne xam nga grand boobu ñëpp ko bokk, grand boobu xaftaan ñëpp ko bokk, mais bàyyi laat ak cuur ci njëriñ yooyu dafa am ñu ko moom spécial fi ne mënoo ko tudde feneen, mënoo ko tudde leneen. Waaw, bàyyi sooy, waaw, xam nga loolu mënoo koo tudde bàyyi keneen, bàyyi sooy, bàyyi laat, turki njëriñ. Loolu mooy fexe ba xam sa bopp, bañ a sensé sa nangam. Ci Cheikh Abdou Lahad nga daan gis tey ji cérémonie officielle am, mu ne tëll di ñëw, ñu dar ko jàmbaar ni Cheikh Moustapha Bassirou ka ñuy taxaw seen kelaw mag si ne faraañ mën a séddale nag, nuy bokki jullit yi, nuy bokki taalibe yi, wax nangam nangam. Ci moom nga mës a dégg mu taxaw wax kilifa boobu mu ne la waxoo dëgg. Kenn na ko mas a wax ci àdduna muy Cheikh Ahmadou Bamba, képp a mas a jàkkaarloo góorlu sénat na ko kàcc, Cheikh Abdou Lahad ko mas a doole laaj. Kenn mësu ko ngeen kàcc nga. Te keroog bañ ko waxee ne ko Mbàkke yow de damaa mel ne ki nga wax ba ak jàpp, mu ne ko man doomi jàppit laa, doomi jàppit laa. Loolu am na koo xam ne moom loolu day gis ci moom ndax fa ñu toll ñoom ci melo, waaye Sëñ Abdou Lahad day gaynde koo xam ne amul dara lu muy ragal. Gis nga bi mu teree tox mii ne Tuubaa nañ bàyyi tox mi, daa ko doon dëgër bopp. Nee dafa tëdd ba guddi mu gént yow man xiyaam jot, nit ñëpp di tàbbi àjjana, nee na mu ñëw ci buntu àjjana fekk Sëñ Abdou Lahad taxaw. Nee na mu dem fële di comme ni gars yi tàmmee lijjanti rek, lijjanti lijjanti ba awale ko beneen porte, mu dem ci bopp fekkaat Sëñ Abdou Lahad ci biir jël si. Nee na fu mu négocier porte bu mu dem fekk Cheikh Abdou Lahad. Ah, borom jamono bu waxee kenn du ko dalal, borom jamono bu waxee kenn du ko dalal. Moo nu jàngaloon it Sëñ Tuubaa ci weer duñ ci sikk sàkk, moo nu waxoon ne weer jàkk mbaa fanweer sënkam. Xool discours Cheikh Abdou Lahad tey li mu jàngal ci jamono ci boobu, boo yàkkamtee wërsëg, boo yootoo barke, boo yootoo daraja, lu ci nekk la la cay fekk ni ko Sëñ Abdou Lahad jàngale ak ni adduna ñëwee indi loolu tey, ak ni adduna ñëwee indi loolu tey. Kon bëgg gi Sëñ Tuubaa ak jeex gi ci Sëriñ Tuubaa ak jàngalee melaw Sëriñ Tuubaa, loolu boo xoolee Cheikh Abdou Lahad mi loolu lépp la lay jox ci aw doxin. Mu am tawfeex ju toll ni koo xam ne ku mën aw turam sa yaram araam na sawara, aw turam it ku ko tuddee doo lakk. Loolu waxoon na ko ci am mbir mu amoon, mu wax ne jomb na kenn ñu tudde ko muy lakk di dem sawara. Kon ñu bis bii ñu ko wootee, yàlla yàlla nangu bis bi yëpp, yàlla yàlla dolli fi ay xéewal ak tawfiq. Te jataay bii jataayu murit la, ndax jataay bi dal dal gi ak melo yi mat na sëkk ci wépp melo.
Ah, sëñ Gana.
Waaw, maa ngi sëñ Yoro jazakallah xayran.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Dëgg la, moo tax nga waxee ci tàmbali ba ne boo waxee sëñ Abdou Lahad wax nga sëñ Touba, boo waxee sëñ Touba wax nga sëñ Abdou Lahad, ndax ñi mu bokkal sëñ bi ñëpp dañ ko nangu lool waggar bu ma sànni asalaamaaleykum ñëpp naan tekk taxaw moom sëñ Lahad. Waaye du xëy du xëy ba ci waqaar ndeysaan. Bu masaa jàngi bay wàññi ko dëpp fekk muy wéy ca buntam boobee ca ginnaaw ca kër sëñ Alaaji Baara, nga xam ne foofu boobu weccet yeeg miskin yi muy sànni, nga xam ne booba bi ñuy doon gone weer yi ñuul li ñu daan takk day tax ñu ñuy wax ku gis bëtam doo dem sawara. Am na benn bis boo xam ne daa génne ci kër néeg sëñ Modou Matar Diop boobu rek ne tëll ak pant bi, ñu tàmbali yokku maama ngi nii bët bi gis nañ ko ñu di ñu dàq la noppi leen. Waaye boo ko masaa gis màggam mii muy lasal rek, Cheikh Abdou Lahad amul morom. Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad beneen dimension. Ah, Cheikh Abdou Lahad kooku leen gàddoo gis kii ñàkk caaxaan lu ne dégg na Cheikh Abdou Lahad. Xoolal façon, xam nga borom jamono ju ne ni muy mel, xoolal façon yi nu kaala bi ni kaalaw kaala nga xam ne jëmmi kaala gi rek mooy ñetti morceau gaa yi kaala gi mu ne ko talak rek sànni ci kaw moom Cheikh Abdou Lahad. Te melowoo ko Yàlla jagleel ci yaatu bi ak xel bi, mu daan wax ne man gan bi nga tàmbalee ca raxasoo xel gi mu xel ak man teraanga ak man lu ne, te ku mu war a wax lam la war a waxee faaw mu wax la. Cheikh Abdou Lahad amul kenn ku muy nëbb, laa yaxaafu lawmata laay dëgg ba ñu ci yeggalu kenn lu mu mën a doon rek. Loolu ci daana waxee ne bu ma juumee ñu bari juum, ndax ñeme gi mu ñeme woon di diisoo ak di waxtaan ko nos. Am na kilifa boo xam ne sama sëriñ la, doomi maam Thierno la, nee na mas na maa ne ci otoom fu ne ñu di fa wër, ma jékki-jékki wax sama xel ma seen daal bi def fu ne rek ñu ma fay yóbbu, ma waxal sama xel mu jékki-jékki ma na nga xam ne nag du ma la yóbbu fenn foo xam ne njariñ ñëw. Nee na jékki-jékki tontu ma loolu. Loolu li muy tegtale mooy li newoon ci moom ci baati na ci melo ak sañ-sañ Cheikh Abdou Lahad ak yim baat bi xar baax lu ne mu def ko te liw, ndax njàmbaar gaa ngi tàmbali ci encadré yoon bi. Sëñ Fallu bi mu fi bàyyi ko 68 booba gaa ñi réglé yi fi jafe woon na. 68 bi Sëñ Lahad di toog doon xalifa, maanaam ñii ñëw màggalu Tuubaa ñi di leen jàpp donc tax doon ay bandeeg yooyu, bu leen masaa jàpp màggal gi, bu paree bu ñëwee sëñ Fallu daan leen bàyyi. Waaye moom bi mu ñëwee ñu jàpp ni sàcc ak agressé ci màggal ba ñëw, ne leen kenn ku ci nekk la war a ca moom la nees ko ci def yóbbu ci yoon bi. Gis nga bi mu fi indee xaj yi Tuubaa ñu nekk coow, mu ne xaj yi moom seen morom yi xaj rek la ñuy seet. Si la moom fit loolu moo ko jëkk a def, xëy toj marché Ocass. Moo tax waykat bi ne xam naa madinatu Tuuba zadaha sarafa wa amana al ahl. Dafa aar Tuuba ba noppi aar marché nag. Tey jii doole benn bitik ñeme naa taxaw di jaay lu ñuy tere ci Tuuba, wala ñu ne benn stade nangam wala benn nangam nangam, lenn luy biir bu fowukaay du am Tuuba. Te xoolal taxaw bi taxawaay bi ci ndax taxaw ba noppi yokkaat titre foncier Touba, lotissé waat ko, yokk ndox mi, yokk courant bi, def dispensaire yi, te bu guddi ma saa jot wala suba gi muy wër corniche bi di xool dëkk bi di ko saytu. Moom Cheikh Abdou Lahad dara du ko um ba noppi du ñu dëgëral nag ci ne fii ba mu fi toogee ba léegi benn bataaxal bu si fee ñëw dama jàmbat mbirum ëllëg, àdduna rek lañ may wax ndax seen fële xam nañ la ci xew. Kon war nu confiance boo xam ne Sëñ Tuubaa dañ koy am moom Cheikh Abdou Lahad.
Modèle la, mooy suñu modèle. Déviation nag am na, ndax yëf yi bu ñu xoolee Cheikh Abdou Lahad, xool position bi mu amoon, te fi ne sëñ Muntaxa mii, sëñ Muntaxa mii melaw sëñ Abdou Lahad la, fi ne ree gi ak a wuuteeg biir gi. Ree gi ci kaw la, waaye biir gi sëñ Abdou Lahad rek la. Moo tax mu ne woon du ma wax ak ñi jub, ñi jub laay wax, waaye ñi dëng damay jëflante ak ñoom. Wala sëñ Muntaxa waxoon, ñi jub laay waxal, waaye ñi dëng damay jëflante ak ñoom. Loolu nag bu amee Sëñ Abdou Lahad mi mel melokaan woowu, taxaw taxawaay bu rëy bi mu taxaw, toujours nañuy delloo suñu xel ci ne lu jamono jaxasoo jaxasoo, am nañ kilifa yu ñu war a roy, am nañ delluwaay. Bu ko defee yi fàbbee du nu fàbbe, te biir yoon wi yiñ ci créé te bokk ci di cee bari yoonu mooy dañ cee créé yu bari yu ci bokk, sos ci suñu yëfi bopp yoo xam ne da nga koy tëgg ba mu njekk nga placé ko ba mel ne yow la Sëñ Tuubaa doon waxal, jox la ci ndigal, te fekk sam xel rek la. Li nga xam ne du dëgg mooy dox bee du yàgg, ndax mënoo ne Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal te kenn du dégg sa siyaare ci sëñ bi, kenn du dégg sa yees lu ci sëñ bi, kenn du dégg sa yëf loo yóbbu ci sëñ bi ba noppi naan sëñ bi benn ci bokk di nokkutoo, di kari gone, di wut mbooloo, di wut looy lijjanti. Yooyu taxut a egg fa nga jëm. Dañoo war a xool Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne léppam da ko xëpp Sëñ Tuubaa, lépp desewul dara, nga xam ne dafa jël boppam ba waxal boppam moom. Moom ni Sëñ Tuubaa ne dugal naa sama bopp ci poos pour Rasulullah, a'taytukal yawma bil inqitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa, loolu Sëñ Abdou Lahad wax, da ko bindal. Xoolal Sëñ Abdou Lahad bi mu déggee arab, te buy wax ak yow da ngay defee ne déggul arab, te moo raw gaa ñi. A'taytukal yawma bil inqitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa, dana jox naa la sama lépp man Sëñ Abdou Lahad, jox naa la sama lépp yow Sëñ Tuubaa, ci lu dul dog mukk, jël naa sama jëmm ak sama bopp ak sama lépp tàbbal ci sa biir jiba yow Seexul Xadiim. Na nga def sama bëgg ci yow yokk, na nga def sama jàpp ci yow dolli, na nga ma def ma sàkku, maa ngi sàkku ci yow nga def ma ma bokk ci ñi lay liggéeyal man Sëñ Tuubaa, man Seex Abdou Lahad. Kon loolu am na ndam, am na, nañ sant rek. Maa ngi gërëm waa Louga yëpp nag, ndax ñetti gaawu yi yaakaar naa bu ci nekk ñëw nañu fi. Sëñ Papa Gueye mii li muy wax moom ak baaxam la rek. Xam nga sëñ Papa, adduna ab ànd boo ko laltaayee ci alal ak daraja du sori, dañ koy àndee ngir Yàlla. Te man soppiku moom daa bokkul sama programme. Xaw ma xaj na ci kanam ay waajur ma ko daal. Man damaa bëgg a mel ne ma meloon, di ànd ak ñi may àndal, samay gaay doon samay gaay, nga ma nekk ngaak ak sëñ bi rek, bañ a jéem a incarné dara. Man daal fi ne ku laalul sëñ bi man nga amul problème, duñ seq dara. Waaye nag ku ne ko xoos moom, ah, dana am lu am, xaw dara ñëw. Waaye ku ko laalul nag duñ am benn problème. Te nit bu la dee bëgg ba dara xew, bu dara xewee jarul changé, ah, jarul changé. Man sëñ Mafal mii woote bi fi xaw ma, sëñ Modou Sylla mii moo yor sama programme. Rus naa sax ne la sëñ Mafal na woo Modou Sylla, ndax kon bu ma ko wooyee teg koy condition, te bokk naa ci ñi gën a cher ay cachet. Dama ko am wet gum jëm gum jëmul nag, waaye ñi gën a cher cachet ci laa bokk. Ci li may laaj, damay laaj lu cher, mais dafa am lu ma koy laaj. Damay laaj léeg-léeg du ma laaj kenn, léeg-léeg ma jël sama alal joxe ba dem. Mais ça dépend ci ni yëf yi dox, ci ni ñu woote. Moom mii bi mu wootee wax ma, dama ne ko ah, baax baax na laa ko wax. Li tax ma ne ko baax na yi, bàyyi koog yow mooy moom dafa seere ci yow lu bari. Xam nga nit bu la wooyee diw sama dooma nangam nangam nangam, te mënoon na maa wax ne sama dooma kat dafa maa yóbbante ci yow bëgg nga ñëw, waaye ak gone la ko yaruwut, xamalu ma ko dara. Xam nga kon bu boobaa man maanaam kon na ma woo. Boo ma wooyee mun ko ma la boole, waaye moom mii yow xaw ma moom noo mën a mel, waaye moom li ma wax ci yow moom yaakaar naa ku ko doon wax it mënutoo gis lu weesu loolu. Tey ba ma ñëwee loolu laa gis, ndax woote bis ñëpp daje, nga boole mën a amul dal, mën a amul yar, say kilifa ak say waajur ñëpp toog ak say am di jàmm. Loolu ko amul jikko ju baax mënoo ko am. Parce que nit ñi Kenn moomu leen te bëgg moom Sëñ Tuubaa dong la koy def. Ku nu mënta muñ amul fii de, Sëñ Tuubaa dong lañ mënta suur, waaye ku ne mën leen daa suur. Kon nag man bu ma amee lu ma la ci wax, dama naan sëñ Mafal, la nga jàppoon ba am lii, bu ko bàyyee ci jim dara, ndax man ci ma amee, ci ma amee am ci sama morom, am ci keneen, te day yokk. Waaw, ndax li tax loolu mooy ndaw nga, bu la neexoon woote leneen, ndax léeg-léeg nga ku ne dama toll sama temps di dox sama temps, waaye tollu temps dox temps mooy jur tardé.
Mooy jur
tardé. Te yooyu tegaloo tollu temps dox temps tardé. Ah, boo mettee sa temps, waaye lii sëñ Abdou Lahad Mbacké ngeen doon kenn toll ñu toog tey ci diggu Louga di fi waxtaane Cheikh Abdou Lahad, te man arraxa waliyan fa ka annama ahya, saa yoo fàttali ko jug Yàlla daa mel ni yaa koy dundal. Xam nga ne jooju tiyaaba boobu yoon adduna bépp xaj nañ ci. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Li ngeen ci wut Yàlla na ko jam. Ku fi teew li ngay sàkk Yàlla na ko Yàlla defal. Louga moom c'est bon. Waaw, Louga moom xam naa li fi sëñ bi yendoon ci yoonam woowee jaaraat fi.
Dañ doon bëgg a jihaar doole ci dañ doon bëgg.
ah Non, jihaar ji moom du woon ko jar.
Non, doon ci bëgg def.
Moo tax mu tere leen.
Waaw, waaye
Jàmmaarloog tubaab bi kay, dëkk boo dégg ñu ne def na waxatu ko. Combat boobu kay mu ko bàyyee borom rek.
Nee na nga ñëw ci tuuti.
Borom combat boobu nga xam ne ba mu laxasaayoo xaftaan bu weex la yor te gàkku taasu tëqut tilimut woguwut dara wëññi ko ci. Xarajta fi sabti fi shahri rabi wa waxa bi jay si xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xasanu yëpp gañaayu na geesu njabootam, bàyyi leen fi, bàyyi ñëpp. Gaa yi takkatoo di ko xaar fii, war a départ dem ci campement bi di jeewal. Mu ànd ak jibam ji jëkk jag melaw waak njàmbar waak fit ak dëggal boppam ngir gëm ko. Indi xadiimu ay su bi may xaadim fu ma mën a nekk. Départ Mbàkke Bari war a xawlullaahi seen demal wut si jeewal yor yor bu dëgër dib gaaw xur yu ñuul kukk ak i fetal këkkee ki mbubb xong ki tubaab. Mu ne jarañ ci seen biir na wuru deram na allahu akbar inni xadiimu ay su julli sëlmal xamee wu leen donga yi laxasaa yi koy topp. Sëñ Tuubaa kay góor. Julli tisbaar, takkusaan, timis, gee, naafila ba fajar, mu fëgg leen bismillah. Sa nëmele fa wut si kokki ñëw ci baxtaar barabu maam Maxtaar Ndumbe, daal di wax ne ku mënta wax ki néew bu fi dugg bu digg sori mu takk nos asma ahlu badrin yàlla si taw ndox yu ndaw mu mel ni ko kenn di ma sëy rëpptal awnullaahi woowee bàyyi njaboot gi ca Mbàkke Bari. Cheikh Moustapha toll ci 7 at, sëñ Fallu, Cheikh Mamadou Lamine Bara, Sidi Mouhamad, soxna Mariama Kunta, soxna Fat Dia na Ceerno téel ma dongo yi, waaye rek na nga muñ, na nga gore, na nga am jom. Na chef Louga ñëw yem ci gaar bi. Njàmbur takkutoo ñëw na ko Mbàkke nag fetal jihaad. Ana loo leen di xeexee ñoom? Ñu ne yor nañu fetal ay maqdu ak i jeesi. Mu ne gànnaay yi ngeen ko defal? Ñu ne ko nasaraan bi. Mu ne nit nu muy defaree gànnaayam nga man ko def wala liggéey kër dana ma ko dara du yëngu. Amul gànnaay ba leen ma ñëw rek julli takkusaan. Booba fii barrière bi nekk bu wert bi fi la tegoon bagage yi. Sëñ Bara Fati boo fi Mouhamadou Lamine Gueye mu dénk leen bagage yi, yéeg tubaab yi wekki wago yu mag ñi nekkoon, saxaar gi jëkk wuti Ndar. Waxtu timis la saxaar gi agsi, timis la agsi Ndar. Ba mu ñëwee ca Ndar ñu téye ko fa 38 jours. 38 jours lañ ko téye Ndar, dugal ko ci cellule bu xat. Moom sëriñ bi lañ ko fa njëkk a def, boole ko gaynde ci jardin lay foofee la tudde numéro 4.
Moom Cheikhul Khadim kenn leen dee ñaar ñett mu ne bu ma seetaan ni ñëpp jeex te teg leen ma ci maa ci topp koo koy kaar. Moom képp it moo mës a sëpp xalima wiccax teg ci këyitu buur bind qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Hadamtu ma banaahu kullu man jahad min al firar bi qul huwa allahu ahad. Signé 5 septembre, conseil privé bi teew ñu di ko àtte. Te boobu Louis Mouttet moo nekkoon gouverneur AOF, Merlin nekk gouverneur Ndar, Leclerc nekk gouverneur Louga. Ñoom ñaar di goro bañ Sëñ Tuubaa ruuxale kalaam yi bari. Le 5 septembre ñu convoqué Sëñ Tuubaa, mu ne jaleñ 9 heures jàpp 10 heures, yor yor bi tàmbali taxaw, ñoom conseil bépp teew. Mu ne ci seen biir chef sëñ Mouhamadou Mamoun Niang nee na Sëñ Abdou Lahad la àndal dem kër sëñ ma sorom ca Ndar. Tubaab bu ñuy wax Gaspard moo fekk sëñ Abdou Lahad na ko sa bàyyi sëñ Tuubaa de xaw ma lu ko Yàlla di defal waaye jaral na ko ndax ba muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk. Ñëw na wur der bi ci seen biir la aw ma 45 minutes rëfut yënguwul julli sëlmal daana ana ko ma woo ci yéen. Gaspard moo ne ko tubaab ba moo ne sëñ daal sa bàyyi de bi mu sëlmalee ma ne ana ko ma woo ci yéen, kenn taxawul, ñëpp a daw génn ndax tiit. Procès bi génn ñu àtte ko, amul avocat bu koy plaider, amul ku koy weddi, te du dellu gannaaw te du miin. Keroog bi ñu ko àttee ci courrier yi am na ci ñoo xam ne ba ñibbee seen kër dañoo sumi seen tuwóoy laaj seeni soxna ay seen wodd. Daan na góor na kenn la mooy kaa gis bureau gouverneur. Daan na bañ fa dalee taxaw ba léegi kenn lañ mas a gis gouverneur na ko defal mu ne dama def, kooku rek ay buur. Ñu àtte ko le 5 septembre ne nañ ko génne réew, nëbb ko nag, kenn xamul fu mu nekk. Cheikh Ibrahima Fall def ay recherche ba xam fi Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ko àttee le 5. Le 18 ñu jëlee ko fi suma taxate jihaaram tan foo Ndakaaru bay dil moom mi abad wuti Ndakaaru ñëw fa alxames ñu tàbbal ko ci néeg bu lëndëm boo xam ne ay xott bi tey la kiram ba ci nekk. Mu di ci taxaw ay tànkam di réexe ak i deret, mu jàng al Baqara ak al Imraan. Suñu borom yónni Jibril na ko xolal xol bi bu onkoo rek baa mu jàmbat ma alal ko. Nee na bi Jibril di ñëw ñett la fekk: as-sabru wa shukru wa lillaah, muñ ak gërëm ak doyloo Yàlla ci li ma teg. Fanaan na fa yaari guddi yoo xam ne lekkul naan lu ma ci leer borom tey xott bi tey la kiram ba taxaw. Ñu génnee ko fa samedi, exilé ko, war ko yóbbu Gabon. Mu bàyyi njabootam, bàyyi ñëpp, tàbbi ci gaal gi. Wa ba'du rukubi fulki àll jazaira xariban tarida àddaxa fi xasaid. Tàbbi ci gaal gi, tubaab bi bu 2 heures du matin jotee ñu longu sëñ bi di ko gis, leer gi ne ci, waaye duñu gis jëmmi sëñ bi ba 5 heures du matin. Ñu ñëw wax ko seen làbbe yi, ñu ne leen ki taxawaay bi jàpp ne juróom-ñaareelu suuf, jaar na juróom-ñaareelu asamaan, ngir ngeen am ci moom li ngeen bëgg. Boo leen ko moyloowul Yàlla, faatloowul ko waxtu mënu leen ko am. Ñu ne mënuñu ko moyloo Yàlla, waaye mën nañoo fexe ba mu faat waxtu. Na li occasion la, ñëw na ko jéeri ji sa Yàlla ji ci nekkoon xanaa ñëw ci géej gi ko kenn ko ñax-ñaxal mooy borom jox. Muy xaar waxtu borom mu jot, mu jàpp ba sell moom Sëriñ Tuubaa taxaw ci buntu gaal gi, buntu bato bi, ŋàbbu der bi, géej gi bëla bëla bi. Mu ne ko wurru sànni na ko bu la gaal gi raw wa fil yammi sabal asra yajri bi jildihi ma'al fulki yabdu raakiban xayra saajidi. Bu la gaal gi raw, der bi orienté wu taxaw gaal gi, bato bi daw, der bi topp. Bu bato bi mooyee xibla yi, der bi du mooy xibla. Ku ma sa rëpputal ba nga jub géej da ngaa taxaw. Sëñ Tuubaa daa prononcé ku dul daam da ngaa taxaw di xaar ndigal, moom nag daa prononcé.
Waxal jërëjëf maam borom Tuuba. Ku yor bakkan war nga ne jaajëf borom Tuuba. Ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Tuuba.
Ku yor bakkan.
Loo nu digal nu def, loo nu aaye nu bàyyi loole. Nga toog ci jal bi yen bi oyof kay Serigne Touba.
Ngi jég lu baax yëg-yëg.
Jërëjëf.
Waaye Defal nañ ko ba nëgg.
Macha Allah. Jërëjëf, macha Allah, macha Allah, am na solo. Sànni ab deram yëpp du raake xayra sajid nag mooy yëkkam du rukoo yi day téye na tekk sujjóot sujjóot bu dal na tekk jëm ci géej gi, bu siggee mu tax suuf. Yabdu raaki'an xayra saajid. Waaye kii Kii ku koy tëkkale fii jënd moo jom. Bii julli, bii kabar, bii kabar bu jekk, ji jom dem ci géej gi, julli sëlmal, kabar ci douche, delluwaat ca gaal goleera teeray noonu ya ndigal gaal defar sa der nag daal di tabbiwaat. Sëñ Tuubaa mii, ah kii.
Seex Ahmadu Bamba.
Jërëjëf. Kon noo ngi leen di sant. Sëñ Fallou, noo ngi lay jaajëfal bu baax. Kon jërë ngeen jëf sëñ As, dégg ngeen baax suñu koy yu baax yi fi nekk yëpp. Sëñ Yoro, jërë ngeen jëf. Maa ngi sant les caméramans, borom Louga. Yow yaa moom Louga, yow baax na, daanaka Louga ki dëkk Louga am borom Louga. Borom bii ci des mooy ban?
Sen Média.
Set Média.
Sen Média.
Sen Média, Sen. Ah, ñoo ko bokk daal. Sun Média ko. Ok, d'accord. Kon Sun Média mooy Sen Média. Yaa ma ko jox ak waa borom Louga. Maa ngi leen di sant, sëñ Modou Ndiaye mais yéen dégg ngeen nodd bi, dégg ngeen nodd yéen Louga ngeen man sama waay.
Waaw.
Damaa war a delluwaat.
Waaw,
Yàlla ku fi teew daal, yàlla na Yàlla faj sa defal leen ay xéewal, nangul leen barke bi, barke borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.